Sëñ bi moom fépp fu mu nekk xam ngeen mbiram ni muy doxee si wàll lépp lu Sëñ Tuubaa digle si jaamu Yàlla, si mboolem lépp lu suñu borom digle si lay dox, ànd koog mboolem jullit yi, ànd ko mboolem taalibe yi. Kon nag lii nga xam ne da koo séq ak daara Hizbut Tarqiyyah day doon lu yàgg lool, te doon loo xam ne waxoon na ko sa njaareem daaw jéeg sa tamxarit ji, daan ne fépp fu mu mën a nekk rek ñuy wéttalam si xasida yi. Kon loolu nag si njiital direction générale, ànd ko mboolem membre Hizbut Tarqiyyah, ànd ko mboolem kuréel Hizbut Tarqiyyah, saa su ne noonu lañ koy jëfee di koy doxee. Kon bis bii nga xam ne moom lañ jëm mooy ubbite jumaa ju mag ji di si Poroxaan, ñu ajuma ji ñu jëm, nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee, nga xam ne nañ ko daan defee si wàllu programme rek amul soppeeku. Kon nag yaakaar naa bis bu si ne bu ñu xëyee lu tàmbalee 9h suba ba 10h30 dañuy jàng, mooy waxtu ak genn wàll. Guddi gi tamit ginnaaw bu ñu jullee gee 21h ba 22h30 mu toll ak waxtu ak genn wàll. Kon noonu lañ ko jàppee kem bis ñu fi ñëw, nga xam ne ñëw nañ fi altine, xam ne daara ji nga xam ne moo jiitu muy daara Kaolack, nga xam ne moo gën a jege si Hizbut Tarqiyyah te bokk si kuréel yi mag yi te ràññee ko lool. Ginnaaw gi nag kuréel yi nga xam ne tamit ñoo si topp tamit mooy talaata ji démb tamit kuréel 2 bu Daara Touba moo jàngoon. Tey bis mi jóge nekk nii tamit kuréel gu mag gi muy kuréel 1 Daara Thiès. Suba kuréel 1 bu mag bi bu Daara Touba, gannaaw suba mooy bis yi ubbite bi kuréel gu mag muy kuréel Hizbut Tarqiyyah, ñoom it ñoo koy taxaw war koo jàng. Samedi nga xam ne si programme li ñu tënkagum te jàppagum ko, kuréel Daara Rufisque, kuréel gu mag gi Daara Rufisque moo koy def.